Jib fan yi nag jaaxal na askanu Sénégal. Ndax Chérif Ibrahim Aïdara ci yéen la bokk. Ci yéen la bokk, loolu la wax, mu ne ci yéen la bokk.
Depuis kañ?
Ci loolu ay waxam la.
Depuis kañ la ci bokk?
Après di nga ma ci indi leeral xanaa.
Déet, man kay mën maa ci leer. Depuis kañ la ci bokk
Parce que moom en tant que moom homme religieux, moom moo ne ci yéen la bokk. Waxtaan na ak yéen, dox na dox boo xamante ni ngir ngeen def ndaje ak président de la République, hormis bañ defoon ak ñi nga xamante ni ñoo di imaam yi, ulema yi. Mais yéen da ngeen na lànk ne du ngeen dem ci boobu lépp ndaje. Ndax yéen da ngeen koo yónni ba noppi lànk, wala yéen da ngeen koo yónniwul, wala c'est quoi le problème?
Bon, xam naa d'abord bu bokkee ci Ànd Sàmm Jikko Yi, man vraiment loolu yëguma ko.
Yëgoo?
Waaw, yëguma ko. Amul benn jotaay bu ñu mës a def bu mu teewee aussi.
Ah bon?
Amul. Loolu moom mën naa ko certifier, mën naa ko affirmer. Li am daal mooy, xam nga, bi ñu rejeté la proposition de loi. Vraiment man bëgguma sax di wax ci yu demee nii. Ndax ak position bu mu mën a am, ñun jox nañ ko cër te respecté nañ ko. Bu jógee ŋàññi ñu wala mu tuumaal ñu itam, taxul ñun amuñu problème ci loolu. Du ñu tontu ci ay ŋàññente, du ñu tontu ci ay tuuma aussi.
Waaye mu leer.
Lu mën amal njariñ, non, lu amal njariñ rek la ñuy wax. Waaye ay tuuma ki nangam.
Mu leer suñu bopp.
Non, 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 c'est-à-dire gis nga loolu.
Parce que dafa taxaw mu ne dina leen jaxaseeg, dina nee na moom moo jël position Boole leen boole leen ak sénégalais yi.
C'est clair. intention dama lay jaxase, da nga koy
Moom moo wax loolu.
Na ci dem, na ci dem.
Dem na ci kay.
Yoon yu xàllu na. Ah, léegi est-ce que jaxase nañu sénégalais?
Xanaa ngeen indi leeral.
C'est-à-dire c'est ça. Non, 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 c'est-à-dire ñun wax ju am solo la ñuy tontu. Wax ju am solo. Ñu xam ni ki ko wax nii, il est bien intentionné. Defar moo ko tax a jóg. Même bu d'accord ak ñu ni tamit li mu wax teg na ko ci yoon wala teg na ko ci lu ñu mën a dégg. Kooku ñun mën nañ ko leeral, mën nañ leeralante. Su fekkente ni tamit dafa wax lu am solo loo xam ne ñun bàyyiwuñ ko xel, loolu dañ koy jël en compte. Parce que ñun noonu la prétendre, ñun dañoo xam lépp ah. Waaye nag ay wax yi, wax yu dul dara, duñ ci tontu ñu.
Ay tuuma tam nag da ngay setal nag.
Non, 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 ñun doxuñu ci foofu. Xam nga doxuñu foofu. Gis nga, nit dafa am kilifa gu mag da doon wax ni ku dul as gor mën na waxtu wu ne mu tuumaal as gor, waaye as gor mënul waxtu wu ne mu tontu ci tuuma yuñ ko teg. Mënoo ko. Ndax bis boo noppee wala déggoo tuuma yuñ la tuumaal, boo ca noppee ñu ni kon dëgg la. Yaa dëggal loolu. Ndax dañ la daan dégg loo ñu mas a wax rek nga ni da nga jóg di ci tontu. Finalement da ngay mujj sax bàyyi li la taxoon a jóg, dañ lay divertir, dañ lay dugal ci lu la taxoon a jóg.
Mais nag dafa fekk si nag ci yenn kàddu yoo xam te ni léeg-léeg ay accusation yi teg ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ma ne ñun accusation li ñu fi accusé lépp bari na.
Mais bii nag ba mu nee ci yéen la bokk, te moom dox na ndaje ak président Macky Sall.
Ci laa jëm si. Man yëguma fu mu bokkee ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Yëguma ko. Yëguma ko. Li am nag laa lay expliquer. Mais yëguma ko. Dama la bi ñu bloqué la proposition de loi, dafa am koo xam ni dëkkaaleem la, muy seen nattangoo, muy Mass Mboup Walfadjri. Mass moo fa dem, ñoom ñaar ñoo dëkk. Mass wax ak moom, woo ma téléphone, paas ma ko. Ñu waxtaan, mu naqarlu si sortie bi mu defoon, yéen ñëpp suivre ngeen ko. Mu ni nag li jaadu moom mi jekk na assemblée, am na ñeneen ñu fa jekk na waa Alfala, Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp booloo nangam def assemblée, ndax député yi dañuy font nangam nangam. Je pense que loolu lépp dégg ngeen ko. Alors bi mu waxee loolu ba pare, ci la ma ko dëkkandoom boobu passe téléphone. Ñu waxtaan, mu ni ma daal bu sañoon ñu gisee. Ma ne ko man kilifa diine nga, man na maa ñëw seet si la. Ñu convenir ci rendez-vous, ma dem déplacé wu seeti ko. Bi may dem it, Mass Mboup mi ngi toog, am na keneen ku ko fekkee, on était quatre. Mu ni ma daal li am te am mooy suñu jafe-jafe mooy seetaan mi am ci réew mi. Seetaan mi fi am. Nit yi diine yi toog di seetaan. Ba tax na lu fi yàqu looloo ko yàq. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi na fexe ñu dem assemblée nangam nangam. Lii ma leen tontu, ma tontu ko ko. Lii ma lay wax ni publiquement, xam nga ci lii ma lay wax ni ñëpp a koy dégg.
Waaw.
Mass Mbuub laa la wax, mi ngi koy fekkee. Y a eu un autre membre de Ànd Sàmm Jikko Yi de Guédiawaye bu fekkee waat jotaay boobu. On était quatre. Ma ni ko man du ma bokk, Ànd Sàmm Jikko Yi du bokk. Par contre nag Ànd Sàmm Jikko Yi ay kuréel yu baree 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 bari la. Ñooñu ku ci intéressé wu, ñooñu ñëpp mën nañ leen a boole, ñoom ñu su waxtaan ci seen biir xool naka la ñuy def. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi bokkul, man bokkuma aussi, man personnellement.
Foofu ngeen yem.
Parce que su ma bokkee man, li muy yàq mooy ëpp li muy defar après. Li ma mën a fédéré léegi nii dootuma ko mënati, parce que nit ñi danañ ma xoole beneen bët. Kon ñi nekk ci pouvoir bi tey ànd ak ñun ci combat bi, mu jaral leen lu nekk, ñu ciy sonn, ñuy jugandoo ak ñoom, daanoondoo ak ñoom. Su ma ne woon léegi man damay def liste, mais ñooñu maa leen génne Ànd Sàmm Jikko Yi.
Am déet?
Waaw.
Parce que Benno Bokk Yaakaar lañ bokk nag. Foofu la ñuy dem. Kon xam nañ, ñoom xam nañ bu baax ne ñun nekkuñu ci champ boobu, nekkuñu ci domaine boobu. Alors moo tax ñoom ñu mën ci ànd ñun, comme ni ko ñeneen bokk ci opposition ba feneen ku mosul politique ànd ak ñun, muy Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi nga ko waxee loolu, mu ni ma sax de am nga lu am solo loo xam ne si dégg naa ko ci wax ji, te maa ngi soog a comprendre lan moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi ñu jiital la.
D'accord.
Ni ma man li ma ci noté mooy kon dama lay fekk si foofu nga nekk, man ak yow ñu doon puso buy nos waaye buñ bokk ci terrain bi.
Ah.
N'est-ce pas?
Loolu la wax.
Alors voilà ce qui s'est passé. On s'est revu une deuxième fois. Parce que dafa waxoon ni am na koo xam ni xaritam la, te new na pere na ni bu Ànd Sàmm Jikko Yi paree pour dem ci législatif, moom dana financer loolu.
D'accord.
N'est-ce pas?
Waaw.
Alors moom nag, un jour mu woo ma téléphone, parce que ça fait l'occasion bu ngeen ma may ma expliquer ce qui s'est passé ba ñu xam ne ñun yónni wuñu kenn, yebaluñu kenn.
Leeral.
Mu woo ma téléphone ni ma gisee na ak président. Bi mu gisee ak président, dafa ni ko li ma wax ci téléphone rek la ko ni ma président gis naa ko, ni ko waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi mbaam de ci jur gi la bokk. Gàtt na. Nee na président daal ni ko ci jur gi la bokk, moo ko moo àggale lool. Mu ne ko kon recevoir leen. Nee na président ni ko woo leen léegi ma recevoir leen. Nee na mu ni ko sama téléphone dama ko ëndaalewul, mi ngi ci oto bi, waaye su ma wàccee dinaa leen woo. Bi mu ñëwee nag ci la ma woo ni ma léegi président daf leen war a recevoir, jox ma liste bi dem 4 à 5 personnes. Ma ne ko Chérif, xibaar nga ma jox.
Xibaar.
Jox nga ma information, danga may may ma waxtaan ci ak ñi ma seqal. Parce que du ma décider nag à leur place. Maa ko jiite nag, waaye dictature doxul foofu, n'est-ce pas? Ay mbootaay yu bari, ay kilifa lañu ci association yi, une centaine, ak nit ñi nga xam ne bokkuñu sax ci association constitué, boo leen boolee ñoom ñëpp ci biir Sénégal ak diaspora bi di assemblée générale bu Ànd Sàmm Jikko Yi.
D'accord.
Ak xalif généraux yi nga xam ne dañoo jox mandat, ñooñu war nañoo xam yëg yëf yi ba xam ñoom lu ci seen gis nañu wax ñu ko gisee. Il m'a encore rappelé ba am kilifa gu ma tudd, ma ne ko kilifa googu nga tudd de mi ngi fi jëm si di ma seet si à 21h30 tey ji. Mu ne tekk ab diir. Daal di ma kon léegi su bu fa jógee moom nee na sax dana ñëw sama kër man tamit. Waaw, ma ne ko waa d'accord, waaye yëf yi moom lu ñuy waxtaanee la. Alors ma ne ko nag bu ñu noppee ci kilifa googu dinaa la rendre compte. Mun ma kon danaa la woo. Woowu ma ko. Parce que man cëru kilifa diine laa ko jox. Xam nga ñun ni ñuy doxee, ñun moom xeebuñu kenn. Ñëpp lañ jox cër.
Ndax kilifa la.
Rawatina koo xam ne si ne nga kilifa diine la. Am na cër boo xam ne nag dañ la ko amee, dañ la koy jox. Alors ma jékki-jékki dégg mu def kii bi ni Ànd Sàmm Jikko Yi nag dañuy bu ñuy fontu, dañuy caaxaan, nañ dem wuy ji président. Moom ndax daf ñoo yilif? Ndax daf ñoo yilif? Moom mooy kan? Kan moo ko jox quitus ni ko demal nga wax ak président ci suñu diggante ak ñu gise? Kan moo ko jox? Xalif yi nga xam ne ñooy suñuy kilifa sax woowuñu ñu dem leen def loolu. Te pourtant il y a beaucoup d'émissaires laa wax, beaucoup d'émissaires. Te ñi ci crédible ñëpp wax nañu ba am fu ñu àgg. Ci ñu xamal leen ni leen, xam nga su ma nee leen ñi crédible, xam nga li ma bëgg a wax.
Waaw, xam naa bu baax.
Ay émissaires yu bari wala ñoo ngi dox ci lii. Gis nga bi ñu ñëwee, am na ci ñoo xam ne dañu wax ak ñoom ni leen président mooy kilifa réew mi, ñun suñu woowee dañuy ñëw wuy si ko. Waaye ci charte nag, ci condition.
Ah, ay charte ngeen tegu.
Condition.
Loolu yan condition la?
Ci Condition. Xam nga benn bi bokk na ci président dara ump ko ci réew mi. Institution la.
Waaw.
Ànd Sàmm Jikko Yi tamit personne morale la. Suñu soxlaa xam na suñu adresse, xam na suñu kii, bu ñu bindee bataaxal, bu ko neexee sax def ci convocation, ndax am na sañ-sañu convoqué ñu, ñun njabootam lañ. Bu ko neexee mu invité ñu aussi. Na bind ba ñu xam ni moom moonu woolu, waaye ñun sàkkuwuñu ko gis. Ça c'est un premier élément. Beneen élément bi ci des, est-ce que xam nga ni président, article 37 bu constitution bi day am luñ ci bind lu am solo loo xam ni président daf ko waatoon.
Waaw. Moo di?
Bi nu koy jox réew mi ba muy waat ci 2012 ak bi muy waataat ci 2019 yëpp, dafa wax ne danaa respecter loi te danaa ko respecté lu danaa fexe ba kenn du jalgati yoon. Léegi loolu ñun condition lañ ko def ni ginnaaw daf ko waatoon.
Waaw.
Ah, ñun njabootam lañu, jaay nañ ñu doole au niveau de l'Assemblée nationale, bureau assemblée jalgati yoon. Moom na fexe ba ñoom loi bi ñu jàllale ko, parce que amuñu droit ci téye ko. Loolu daf ko waatoon. Loolu condition la boo xam ne su ko defee danañ xam ne moom mii wax dëgg Yàlla bëgg na affaire bi am solution.
Te tant que defu ko du ngeen daje ak moom.
Pour lan?
Pour la ñuy dajeeg moom, c'est-à-dire déglu bu baax li ma la wax. C'est-à-dire xam na li xew, moom moo waatoon ni dana def yoon. Te dana def lu yoon. Dana veiller à ce que la loi ñëpp respecté ko. Waaye léegi buñ ko joxee ay firnde ci am nañu jalgati yoon, moom na xettali askan wi ci loolu ba ñu xam ni moom la mu waxoon ma nga ci ba tey. Waaye est-ce que du moom dafa bëgg rek léegi daal Ànd Sàmm Jikko Yi daje naa ak ñoom, bu ñu waxee ba noppi, ah, Ababacar Mbuub jël na kii ni ko bon, agenda bi telle chose, telle chose, telle chose, telle chose, bu pare mu ni ko Ababacar bul sori ci lii, amul problème, xoola lu ngeen bëgg mu réglé wu. Waaw, lépp la ñuy réglé. Je vais damay jël benn décret, créer benn, nommer benn commission boo xam ni quatripartite lay doon. Yéen ngeen ñëw seen élément, état bi ñëw, bu ko defee société civile bi ñëw, sëriñ si sax ñu dugal leen ci. Léegi ñu jéem a travailler ci loolu. Su ko defee yow c'est fini. Loolu gis nga commission boobu fii ak 2024 du fi.
Mais mënoo jàpp tam ne ëngam loo bu ne mën na indi ay solution.
Mënoon na demee neneen
Dëgg moo tax ma ni la dafa am Gage ñun bu ñu soxla.
bi mën naa demee neneen.
Xam nga fii y a pas péril en la demeure. Fii réew mi tàkkul, deful dara. Ñun taaluñu réew te duñ man la ku jóg di taalum réew sax suñ kaw ngay jaar. Ñun duñ nit ñuy taal ay réew, duñu nit ci fitna.
Moom de jàpp na ne loolu tamit li ngeen di.
Waaw, loolu kon ma rassuré ko, ñun duñu, non, ñoom xam na ko, renseignement yi jox nañ ko information yëpp. Ñun ñii duñu fekk fu ñuy taalee am réew. Ñun ba ñu gisee ba léegi bu ñuy doxit, wax dëgg Yàlla, li yoon tere rek ci la ñuy jaar. Gisoo ñu def lenn loo xam ne yoon daf ko tere. Defuñu ko démb te fas yéene wuñ ko def tey ak li nekk suñu kanam. Bindoowuñ sax noonu. Alors kon moom na ko rassuré, réew mi luy tàkk amul. Waaye moom li nar a am dafa jàpp ni moo gën a garaaw réew mu tàkk. Moom déjà bi local yi jàllee rek fi mu ne duut nañ ñu baaraam ni ñun doon nañ ci dara.
Ne yéen Yéen a ne ci.
Léegi nag lii mu jàppee statu quo moom la bëggul mu dem ba ci législatif yi, parce que jàpp na ni moom bu ci demee ci législatif yi dana ñàkk majorité.
Da ngeen ko yàqalaat.
Loolu moo tax nag moom coûte que coûte il faut mu toog ak Ànd Sàmm Jikko Yi ba rassurer peuple bi leen léegi jël naa décision ci régler ko. Mais décision boobu pour mu régler ko sax soxlawul sax muy toog ak Ànd Sàmm Jikko
Te yéen tant que
Mais mënu leen gis tamit ne li mu bëgg mooy ëngam loo rek waxtaan bu mën a solutionné.
Déggu non, c'est-à-dire moom laa lay wax nag, moo tax ñun aussi xam ne duñ ay nit yi caaxaan. Il faudrait que nit ñi comprendre loolu. Ñun dafa am dañuy wax ni ku bukki rey sa
Maam bu la ndobin xaw ma ne nga daw.
Boo gisatee
Ñuul ba dee.
Lu ñuul
nga daw.
Waaw.
72, le code de la famille. Dama la kilifa yi fi nekk, ndax boobu Alaaji Abdu mooy xalifa Tiwaawan de. Waxuma la dafa yónni kenn de ku ko jege. Waxuma la dafa yónni rakkam wala doom ci moom.
Yebalul kenn.
Alaaji Abdu moo jógaloon boppam. Cheikh al Islam moo jógaloon boppam. Yónniwul rakk, yónniwul porte parole, yónniwul kenn, moo jugal boppam laa la wax. Ak ni ñu dayee. Xoolal kañ lañ fi jóge, pratiquement ay 60, moom 75 la fi jóge. Gis nga pratiquement ci ak mujjug dundam. Nga xam ni kon du woon, dootul woon ci âge laa wax. Rek xam nga ni am na fu mu toll woon ci wàllu ay at. Xalifa laayeen, xalifa yépp laa la wax. Alaaji Seydou Nourou ñu daje fii le 3 janvier 1971. Ñu càmbar le code de la famille. Xam nga li ma wax. Biñ ko càmbaree ba pare, ñoom relevé nañ ci 74 articles rédhibitoires. Ñu ne lii ñoom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Gisee président wax ko, président ni leen li ngeen bëgg lépp lay def. Gars yi, Babacar, bul fàtte ni gars yi politiciens lañ. Li ngeen bëgg lépp lay def. Yéen yéenay kilifa ak réew mi. Ñu jógee foofu mu wala leen ak premier ministre d'alors, monsieur Abdou Diouf. Abdou ni leen man jullit laa, li ngeen bëgg rek lay def, wax leen na ngeen ko bëggee. Ñu wax ko lépp. Dara furaas dal di xeddeem. Dañoo jékki-jékki rek dégg ni loi bi jàll na, li ñu waxoon dara lañ ci jëlul en compte. Kon def nañ ñu ko benn yoon en 71.
Doon ngeen bañ
71, 72. Ñu ngi déete waaye avec le CIRCOF en 1995 ñu yëkkatiwaat la même initiative, daal ni c'est pas normal. Cheikh al Islam peut-être nekkatu fi, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma peut-être nekkatu fi. Mais El Hadj Abdou mi ngi dund, ñeneen leen ko àndaloon nekkatuñ fi, mais El Hadj Abdou des na fi. Kon en 95 nañu fexe ba initiative bi ñu amoon ñoom dox ci ay jéego. Sonn ci, guddee ci, toggoo ci ay coono, def ci seen alal ak seen xalaat, wane seen engagement ni lii ànduñu ci. Nañ fexe jëmmal ko ci kanamam.
Kon est-ce que mën nañoo jàpp ni yéen seen gisee ak président Macky Sall sax nag dina yomb?
Attends ma termine rek. En 95. Bi ñu ko defee loolu, xalif yi fi nekkoon yépp dugalaat ci seen loxo. Biñ demee Touba ci sëñ Saliou, sëñ Saliou sëñ Mourtala la désigné woon, moo jiite woon commission ba fa nekk, ñu tëgg benn code de la famille musulman. Moom lay wax le code de statut personnel. Yemul ci loolu. Ça a été déposé, porté par un député, Imam Mbaye Niang, en 2010 à l'Assemblée nationale. Xam nga nuñ ko def? Xoteet xotti sànni ci àll ba. Moo tax ñoom dañu am seen agenda, ci ay calcul la ñu nekk. Respecté wuñu askan wi, c'est ça la réalité. Ñun nag duñu ku ñuy nax, parce que ñoom fan jànge, ñun fa lañ jànge.
Ñun duñu gone goo xam ne sii rek da ngay ñëw ni rek palam palamee ñu daal di jàll.
Da ngeen jàpp ni même Chérif li mu tëggoon
Jël nañu ñaari exemple ci yii ma la wax lii. Te suñuy kilifa lañ ko defoon. Mel ni dañ leen di fowe. Ñun nag du ñu permettre tey signature bu sëñ Babacar Sy Mansour, bu sëñ Mountakha Mbacké, bu sëñ Mouhamadou Mahi Niass, Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak et cetera, xalifa Njigéen, xalifa ñëpp, ñu jël ko bëgg ko bâcler comme ça ci jouer ci ay calcul, parce que y a telle échéance yu jub si.
Kër diine yëpp. Dëgmalu législatif.
Donc va falloir que ñu jéem a temporiser wan Sénégal yëpp ni léegi question bi am nañu yéene ci régler ko. Su ko defee
Ñoom tamit
Kon daal du yomb fi mu ne.
Léegi nag non, mën na yomb, mën na yomb.
Su ma la dégloo.
Ñun émissaires yooyu wax nañ leen.
Joxe Condition da ngeen teg te.
Président. Waaw, mais condition yi daf ko war a xanaa xamoo ni am na beneen condition bu ñu tegoon président bi mu ne boobu d'accord ci, dañ ne d'accord, dañ ko retiré. Mooy ki débat yi ñu fay dem, bu ñu demee palais nañ ko def en direct, parce que li ñuy wax mais mbiru askan wi la.
Muy passé en direct ci télévision nationale.
Bien sûr. Bi mu recevoir imam yi, teguñu ko ci télé bi.
Waaw, teg nañ ko.
Léegi ñun bi ñu ko defee condition, mu ni non non non, loolu du ci d'accord, dañ ne ko nañ ko retiré. Xam nga ne kon ñun am nañ volonté.
Ngeen nangu yeneen.
Mais par contre nag, loi bi assemblée daf ko amul droit di ko bloqué. Dafa jalgati yoon. Te président dafa waatoon, dafa waat ni dana respecté yoon te dana respecté lu yoon. Respecté lu yoon
Est-ce que newu leen tamit ci wañ loxo tamit nag lu mujjee nekk ab Force lii, il faut nga accepter ko pour lii mën a am.
Non, loolu du weñ loxo. Ah, léegi bu dee loolu la kañ moom, léegi ñoom su leen neexee, nañu taxaw ci léegi ñoom dañu jëfe yoon. Nañ taxaw ci dañu mépriser askan wi. Nañu taxaw ci wane ni xalif généraux yi seen signature du dara. Nañu taxaw ci wane ni volonté populaire bi du dara. Nañ taxaw foofu. Su ko defee ñun amul problème, ñun danañ informer askan wi. Waaye lépp ci jàmm ak salaam dong lay am moom, waaye danañ wax ak askan wi nag. Waaye dund ci kenn woteelal kii mbaa sanctionnel kii, loolu ñun du suñu cër. Du suñu wàll aussi.
Ñuy wane seen politique.
Bien sûr, ñun ci foofu la ñu des. Waaye nag danañ ni loi bi ñu yóbbu woon moom, majorité bi ñoo ko bloqué.
Tamit di ngeen organiser ay manifestation bu jegee élection.
Ginnaaw seen kàddu yi ñu
Non, manifestation soxlaatu ko, dañuy dellu ci askan wi rek. Leeral leen gis ngeen yéen ñii, yéen askanu Sénégal yi nga xam ne ay catholique ngeen, wala ngeen aju ci bois sacré bi, wala ngeen ay jullit. Seeni kilifa ñoom ñëpp seeni signature rek nii. Nee nañ lii lañ bëgg. État bi nee na leen yéen ay kan bay wax la ngeen a bëgg dara.
Loolu kay nag mooy moo nag.
Ah, en tout cas ñun mais loolu sañ nañ ko wax.
Sorewul nag, imam.
Pourtant Babacar, yow en âme et conscience d'accord ci loolu? Yow ñun en tant que xoolal yi ma la wax lépp. Dem ni jaar ci yoon, respecter toute une procédure. Ñu jalgati yoon. Xam nga bu fekkoonte ni dañu respecté yoon. Gis nga man li ma lay wax nii, Babacar yaa ngi ree, mais c'est vrai. Su fekkoonte ni xoola respecté nañu yoon sax dem ba plénière, ñu ni rejeté nañu loi bi. Da nga xam ne respecté nañu yoon. Assemblée bi moo ko rejeté. Mais amuñu droit jalgati yoon. Léegi nag président bi dafa waat. Li ma la wax, ubbil constitution bi, article 37. Dafa waat ni, waat laa la wax de. Sama charge président danaa ko respecté. Te respecté ko mooy danaa doxal yoon. Te danaa veiller à ce que ñëpp doxal yoon.
D'accord.
Léegi nag loolu rek lañ koy wax ni ko. Moom lañ soxla ci gage. Waat gam waatoon, occasion gi nii pour mu jëmmal ko.
D'accord.
Na assemblée bokk gi mu bokk suñu proposition de loi bi bëgg a yóbbu te waxuñu ko loolu, yoon sant ko ko. Na ko boqe.
Na ko boqe.